Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Gis ngeen ay publication ci réseaux sociaux yi yuy feeñal ay njaaxum yoo xam ni yii Macky Sall ak ñoñam def nañ ko ci réew mi, rawatina ci weer wala at yu mujj yi. Bi ci gën a fes nag mooy, wala boog bi ci gën a fesandi ci jamono yi, mooy la xew ca Lonase, nga xam ni dañoo fexe ba jël ay nit wax ne dañu am contrat ak Lonase. Contrat bi lan la? Jaadu na ci nag nguur gu bees gi def ci ay gëstu ba xam contrat ya lan moo doon clause yi contrat ba, mooy lan lañ fa tënk. Bu ñu signé ak yow contrat, nangam ak nangam ak nangam di nga ko def, nangam ak nangam jooju ngay def dana méngoo ak lii nga xam ni moom lañ lay jox weer wu nekk. Loolu lu ñu war a gëstu la, xam ndax jëmmi nit lañu amal contrat wala organisation wala association lañu amal contrat. Loolu faw mu am ñu gëstu ko, ndax lii nga xam ni moom la ñu wone day du samay wax nag, réseaux sociaux yee ko génnee. Ñu wax ne Tange Tandian jox nañ ko, dañ ko daan jox 8 millions. Mati Trois Pommes dañ ko daan jox 5 millions. Cheikh Mbacke Gadiaga dañ ko daan jox 15 millions. Maam Góor Diazaka dañ ko daan jox 8 millions. Ñaaxarañ Loo 8 millions. Leeral TV 35 millions. Aïssatou Diop Fall 20 millions. Madiambal Diagne 15 millions. Ndiaw Fall 15 millions. Loolu mooy li ci jot a feeñandi. Ragal naa ne ku ko wokk bu baax, leneen dana feeñ. Ñooñu war nañoo fexe ba nguur gi xam contrat yooyu ñu wax ne dañ ko signé ak Lonase, ci yan base lañ ko signé, ci yan compétence lañ ko signé, ndax loolu ñu signé woon ak ñoom matal nañ ko. Loolu su fekkee ne defuñu ko, woo leen ñoom ñu leeral. Damay jàpp ne rek li fi nekkoon ba tey jugu fi rek. Man nag keneen la yooyu di bett, waaye man bettuma. Man wax dëgg Yàlla, yàgg naa leen ko fee wax, ngeen koy dégg. Xëy na ci jamonoy Abdou Diouf amoon na, waaye booba rajo yeeg télévision yeeg réseaux sociaux yi meluñu ni. Xëy na fàttalikuwuma ci daal. Amoon na nag ay weñ yu daan biiw wër Abdou Diouf, loolu ñépp xam nañ ko, di ko waxal, di ko feccal, di ko taasul, di ko tëggal. Ku tudd Abdou Diouf ñu xuloog yow, boo bokkul ak ñoom ñeme nañ ci yow lu ne. Waaye ci Abdoulaye Wade la tàmbalee. Wax naa ko, dama koy duma ci tàyyi di ko répété. Ñu tudde ko ay cellule de communication. Ma xam ci lu leer ndax xam ñu ca bokk. Dañuy dem seet ay nit ñu mën a bind, dégg tubaab, Ñu jox leen ordinateur, jox leen connexion. Dugg leen ci internet, fu ngeen gis ñu tudd fa turu Ablaye Wade, ngeen xool lu ñu ko fa tuddee. Dem leen ci commentaire yi, xool ñay commenter. Ngeen di tontu. Bëccëg bu nekk nangami commentaire lañ la laaj. Nga yónnee ko sa administrateur. Bu weer dee ñu jox la sa salaire. Loolu mooy cellule de communication bi. Am ñu ñu jox it ñu dem ca rajo yi ak télévision yi wax sa xalaat. Li lay gën a yéem mooy amul benn wax sa xalaat bu ñuy raté. Bés bu ne jox nañ leen crédit téléphone ak leneen ak leneen ak leneen. Ni ñuy dugge moo lay jaaxal yow. Yow mën ngaa des ci serveur vocal bi ba sa xaalis jeex ci émission bu ne te doo dugg. Ñoom bu ñëw danañ mën a dugg. Mu mel na kon dafa am sax leneen lu ci laxas woon lu kenn xamut. Ñi ci des ñu yebal leen ci plateau télévision yi. Waxuma ko nag, Birima ko wax. Birima Njaay la sant xamati. Mi Macky Sall moo ma yebal ci bërëb sàngam ma ko fay waxal. Kon Birima mu nga ca biir mbir ya. Xëy na LONASE fayu ko, waaye am na keneen ku ko doon fay kon. Seen nijaay Moustapha Diakhaté ba muy tudd lim, ba muy lim, daanaka ñii la lim, ñii may wax ni ñoom la lim. Di leen woo ci mouvement boobu muy créer. Kon kooku tuumaal na leen ci lu ñëpp xam. Am na ci sax ñoo xam ne ñii ay kilifay diine entre guillemets ñu ci tudd, nga xam ne ñoom it seeni wax ñëpp dégg nañ ko, saagaak tuumaalaak ak di campagnal ñeneen. Loolu du samay wax, Moustapha Diakhaté leen lim ñoom itam. Man kon bettuma. Am na ñeneen ñoo xam ne ñii yéen ngi leen gis ci télévision, ci réseaux sociaux yi, TikTok. Daanaka boo balancé ñetti, ñeent, juróom, ya nga ci yem kenn koo xam ne mu ngay brousso ba tey. Parce que bu ñuy continuer mooy benn la woon woon ni na mënatuñu ko, waaye dañuy faire semblant, dañuy yoonal. Gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Ñàkkul it lañ leen doon jox ba tey ña ngi leen di mosal loola wala lu ko jege, ñuy continuer di def les mêmes choses yañ doon def. Parce que li fi luub ci xaalis, yaakaar naa ne war nañ cee mën a ba tey di fay ay mercenaires de la parole. Kon ndokk ba nga xamee ne kon Toussaint Manga ñëw na moom, gëstu ko, seet ko, seetantal ko, ba gis ne lii lépp mi ngi doon xew LONASE. Te ragal naa ne bari na ay kër yoo xam ne yii loolu doon na fa xew ci këru liggéeyukaay yi. Li xew ci poste bii ak Harouna Dia ñépp xam nañ ko. Poste nërmeelu na, oy ooma mi ngi ci suuf. Ña fay liggéey sax daanaka mënatuñoo fayiku salaire ci waxtu wa. Ay citoyens sénégalais jël seen xaalis yóbbu ko ubbi compte ca poste, ñu ne leen dootu leen ko laal, seen loxo du ko laalati. Parce que poste dafa dee, wala bu dee sukuraat bu xóot la nekk. Loolu est-ce que jàpp ngeen ne lu jaadu la? Ñu jël ko jox ko ay nit, ñu def ñu luubal ko, nga taxaw ne ay sénégalais yéen seen xaalis bi ngeen dugaloon ci poste fii dootu leen ko laal parce que poste yoratul xaalis. Est-ce que loolu jàpp ngeen ne lu jaadu cim réew la? Suñu mbokk yooyu seen xaalis yi nekk ci poste, waruñu jóg jooyle leen, waruñu jóg ñaxtule leen, waruñu jóg taxaw leen ba seen alal jooju ñu jotaat ci ay millions. Est-ce que Sénégal wóorati na? Nga jëlati sax sa xaalis di ko dugal ci banque wala ci Crédit Mutuel. Est-ce que wóorati na? Ndax lii ñu def poste de mu nekkoon bërëbu liggéeyukaay bu am doole lool.
Ñu làppal ko ba mu mel nii mu mel. Est-ce que yow mënoo xëy rek bërëbu liggéeykaay ba nga def sa alal, xëy suba daanu, sa xaalis des fa te doo ci mën a jot, te doo gis foo ko jooyee? Est-ce que loolu kon Sénégal wóorati na? Est-ce que Sénégal wóorati na? Nguur gu bees gi dañu war a taxaw ci loolu. Nii ñu faye baykat yii seen xaalis bi ñu leen yoraloon wala jaaykatu gerte yi, noonu la ñu war a lijjantee kaaw waa poste ña fa yor seen xaalis. Ñoom nag, li ma leen di xelal, ña fa seen xaalis nekk, mooy jóg leen ca kaw, wax ca kaw, yuuxu, àpp leen ko ci ba nag dem assiéger bureau de poste yépp, dëkk bu ne ngeen créer ay association. Bu leen wax nag waxi association de consommateurs, tappalekat yooyu. Dem leen ngeen fajal ko seen bopp. Bu leen ci jëlante ay avocat ak huissier di fay xaalis. Bés bu ngeen xëyee suba, na ngeen fu wut 100 yu dikk toog. Bu ñu xëyee suba, 100 yooyu dem ci yeneen yitte, ñi 100 dikk toogaat. Kenn du dugg poste, kenn du génn. Ngeen xaar nag ba kenn dóor leen wala kenn saaga leen ci seen alal joo xam ne ji daf leen a leew domm, ñu foqati ko ba pare ne du ngeen ko laal. Noonu ngeen di def, na leen ko jaral. Ku bëgg a dee wequ, ku bëgg a dee wequ. Seen alal ji bu leen ko jaralul, nit ñi leen bëgg a jàppale duñ ci sonn ñoom itam. Man de, bés bu ñu ci waxee lu mel noonu ci Louga gii ma dëkk, fii laa jekku, fii laa am jot, ku ci wootee danaa wuy ji man. Te man sama 15 newu fa, waaye ku ci woote danaa dikk taxaw, danaa woow it ñi ma mën a woo ñu dikk taxawandoo, donte amuñu fa 15. Loolu nag mooy solution bi, parce que réew mi ñii ñoo ko tong-tong ba toog. War nañ leen a woo ñoom ñépp nag, ñu goqi li nga xam ne lii moom la ñu lekk, parce que lépp ay tappale dong la woon, du leneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.